Ah, jaa ngeen jëf mbokk yi seetaan déglu. Tey seen cabinet Biorahma dafa indi ñaari produit yoo leen miin, muy vitamine C bi ak huile de poisson rapide. Muy ñaar yoo xam ni daanaka suñu àndee nit ki di ko jëfandikoo, njariñ wi day yaatu lool ca la mu bëgg ci wàllu wér-wéram, ci wàllu noddanti ay cër. Xam ngeen ne nit dafa sukkandiku ci nattukaay, te nattukaay saa su ne ëppam baaxut, néewam baaxut. Loolu la ñu xam, moo tax seen cabinet Biorahma indil la vitamine C ak capsule de poisson. Vitamine C nag ni nga koy jëlee mooy le matin soo ndekkee ba noppi jëlal benn. Le soir su la neexee yow miy seetaan déglu, bu dee suuf si moo lay intéressé, jëlal suppositoire def ko ci suuf. Su dee yow da nga nemmeeku ne da nga am yaram lool te bëgg ko mu yaram bi wàññeeku, laata ngay lekk 30 minutes jëlal li nga xam ne moo di capsule de poisson bi. Su dee nag yow da nga bëgg a noddantiku nag feesal saw yaram, su boobaa capsule de poisson bi da ngay def, su dee da nga koy naan da ngay lekk ba pare nga daal di ko naan. Su la neexee la nuit ba tëdd nga jël benn def ko suppositoire. Soo ko dee def yow ci sa bopp di nga xam ne li boole te ànd njariñ rek lay doon. Kon vitamine C 100% bio bu mag bi, bu rëy bi, bu baax bi ak capsule de poisson. Ak seen cabinet Biorahma 77 244 98 05, ñaar ñii bu ñu àndee njariñ wi day yaatu lool. Jaa ngeen jëf.